Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di am mbégte nag torop sax dalal ñi nga xam ne ñooy mbokk yi nga xam ne ñoo fas yéene waxtaan ak ñun ci mbirum li nga xam ne mooy soriyantoor njur. Li ñu werante mooy soriyantoor njur ndax dagan na ci lislaam wala daganul. Bi ñu demee, maa ngi fàttaliku Égypte booba, Seexul Azhar bañ fa fekk muy Seex Jaadul Xaq, daf nañu ñett moo am ci planning familial. Am na ñoo xam ne dafa waajib ci ñoom, farata la ci ñoom, buñ ko defulee lislaam sax da leen a war a duma. Mu ne am na ñoo xam ne macha allahu dañ koo sopp ci ñoom, sopp rek, mun nañu def, mun nañu bàyyi. Am na ñoo xam ne dafa xaram ci ñoom. Ñu ne ko kan mooy ki mu sopp, ki ñu sopp mu def planning familial? Mu ne ñu jigéen ji nga xam ne day nef, Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na ndey yi nañu nàmpal seen doom yi. Alquran Yàlla wax yonent bi ne ko waxal jigéen ñi, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Mooy ndey yi nañu nàmpal 2 at yu mat, segam soob na leen. Beneen aaya ñëw ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahran, 30 mois. Ëmb bi ak imbi bi lu mu néew néew na nekk 30 mois, ndax wa hamalat ummuhu wahnan ala wahnin, ndax ëmb ak imbi coono la, foofu rek la mën a yem. Lenn li nag ku ko xamul munoo koo wax, parce que góor ëmbul, góor wasinul, góor matuwul. Góor nag li ci des ñoom la ko Yàlla dénk muy toppatoo bi, waaye kiy ëmb 9 mois boole jafte wasin téye doomam nàmpal ko, war koo nàmpal 2 at ak la cay xew ca biir yépp, kooku xam na luy wasin ak luy ëmb ak luy mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu kon dañ koy nattale, xiyaas moo am, ndax xëj na méthode yi nga xam ne modernisé wu nañu, am nañu léegi, amul woon à l'époque. Mais lan moo amoon? Li amoon mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom nee nañu ñun de kunna nazilu wal quran yanzilu walam yanhana. Mu ne doon nañu dësal. Dësal mooy ànd ak sa soxna ba war a sotti ndoxum maniyu bi ci sa ruxumu jabar, nga rocci sa cër boobu tuur ko ci biti. Xam ngeen ne yombul. Ñu ne nag loolu ñu doon def, ñu ne léegi nañ xool nuñ koy moderniser. Ñu indi ay jumtukaay yoo xam ne dañ la permettre loolu nga wocc ko foofu, muy bànneexal ndaw si ak yow ci sa bopp, coono di ci am te la nga doon ragal doo ca yegg. Mu ngi mel ni tey mun nañ ko tëkkale ak tey li xew léegi, ndax léegi bu njëkk ba bi ñu doon aji gëléem lañ doon war, wala ñu jëloon bateau 2 ans 2 mois, am na ñu doon aji def 2 at, am na ñu doon aji def 10 at. Léegi tey boo jëlee avion 6 heures de temps yaa ngi ne cëpp Madinatul Munawwara. Bu ñu ne nag bu ma dendalee aju Màkka ak affaire planning familial, ah kay, ndax nit moo gën a foor loolu yëpp, ndax Yàlla bu jëlee ponk yooyu teg ko daf ko jox nit. Wala qad karam naa bani aadama, nit ki nga xam ne mooy jur li nga xam ne moom la ñuy yar ba mu màgg, mu ne ashhadu an laa ilaha illallah, kooku lépp lu jëm ci moom lu koy defar ba mu mën a saytu diineem, ñu mën ko yar mu nekk nit ku wér ku mat. Ndax yonent bi daf ne woon na ngeen xam ne man dinaa leen tiitaroo ëllëg, inni mubaahin bikumul umama yawmal qiyaamati, yéen nit ñi dama leen di tiitaroo ëllëg, yéen sama xeet. Waaye ñan lay tiitaroo? Mais nef bu ëpp, jur jabar bu nekk nga jur ak moom 10 doom ak yu topp, nga ne lislaam moom moo ma ko sant. Yow da ngay def tawaakul waaye defoo tawakkul, mooy dangaa wéeru si Yàlla ba pare, mais la la Yàlla sant yow defoo ko. Su ko defee njaboot googu bu màggee nga bàyyi leen ci biti, bàyyi leen ñu nekk enfant de la rue, wala nga jël leen ñoom ñëpp ne sarax naa leen alquran parce que Yàlla laay wut, jox ko sëriñu daara bi, doo toppatoo, doo fay, doo faj, doo toppatoo ndaw si, at mu jot mu jural la doom, fekk la waral ci moom amul. Loolu lislaam santaane wu ko. Bu yonent bi day puukaroo, day puukaroo al muminul qawiyu xayrun wa habba ilallahi min al mumini daif. Yàlla dafa bëgg jullit yu am maanaa, jullit yuy sol lu baax, jullit yoo xam ne bu geer taxawee ñu geer, jullit yoo xam ne bu julli taxawee ñu taxaw ci kanamu sàppe yi, jullit yoo xam ne yu jigéen lañu yoo xam ne dañuy yar population bi, yar askan woo xam ne bu génnee ëllëg ñu tiitaroo ko, bés bu ñu dundee ba génn àdduna te santeeg borom bi subhanahu wa taala, mu ne udxuluha amin, udxulul jannata, dugg leen àjjana bi xayri xisaab. Yooyu la Yàlla soxla. Kon mbokk yi ñuy seetaan, Mbokk yi nga xam ne ñu ngi def planning familial ci biir way dencante yi, lu ñu sopp la bu dee yaa ngi nef. Xoolal Ndakaaru wala Sénégal, xataay bi fi nekk, néew ji doole ji fi nekk, nga luye benn néeg, am benn salle, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi di tudd. Am na lu fi am léegi amul woon. Affaire lesbienne yi ñuy wax ak affaire homosexuel yi ñuy wax, xam nga yonent bi rek la woon na kaa bi, parce que dafa ne doom yu jigéen yi ak doom yu góor yi, doom yi ci seen bopp, bu ñu amee 6 at na nga leen sant julli, bu ñu amee 9 at wa farriquhum fil madaaji, teqali leen tëraay. Waxul sax même boo demee ba muy ñaari góor wala muy ñaari jigéen sax dañ leen a war a teqale. Boo amulee ba amulee ñaari jigéen yooyu, même bu ñu bokkee lal, teqalil càngaay li. Bu dee mbàjju la, ku nekk na am mbàjjoom, bu dee dara la, ku nekk ar. L'islam bàyyiwul dara. Kon réglé woon na problème boobu. Xam nga kooku boo ko yaree ci loolu, yar nga ko ci chasteté boo xam ne moom dina xam ne ndekete yaramam, cëram yi am na lu kenn warul teg bët, waaye dina xam ne cëram yi tamit am na yoo xam ne bala mu koo sañ a joxante keneen dafa am fu muy jaar. Loolu nag nekkul lu kër docteur di wax, waaye kooku éducation religieuse moo koy joxe. Loolu nitu diine yi ñoo ci war a yar njaboot gi. Ki nga xam ne économique la, mooy borom kër gi nga xam ne poosam diisul, mu am njaboot goo xam ne tasanteeg, ndax du jigéen ñëpp ay nef, macha Allah, am na préservatif, am na yoo xam ne c'est naturel, am na yoo xam ne ki nga xam ne bootaalewul, mais am na jigéen boo xam ne su wasinee 2 mois après rek régalam day ñëw. Kooku bu jëlulee jumtukaay day nef, nàmpal kese du ko jëriñ. Mais ki nga xam ne macha Allah buy nàmpal doomam, te nee nañu nàmp bi dafay fekk raxu ci benn lu muy lekk wala lu muy naan, moo koy may, te 6 weer yi kese lañ ko assuré, xaw ma 80%, xaw ma 90%, et puis 100% sax amu ci. Kon kooku dafay laaj moom mu dem wuti benn jumtuwaay boo xam ne méngoo na ak wér-gi-yaramam, mu bañ a gàggantikoo ci mbedd, parce que jullit warul gàggantikoo ci mbedd. Lépp lu ñëw boo koy seet da ngay dem, wala yu nabbi ko misu xabiir ba ma waxoon, da ngay dem ca ka yore loolu nga laaj ko mu saytul la, ñu xool la sa yaram, consulter la. Boo waree def ay analyse nga dem defi analyse yooyu, waaye doo ñëw rek sa xarit yore benn garab ne moom laay naan ba tax na man de duma ëmb, nga ne ko may ma ci, wala nga abal ma xott bi ma dem pharmacie jënd ko, wala ma dem ci table yi ñuy jaay ci mbedd mi jënd ko. Loolu day indi accident. Boo ci amee accident nag, ku nekk nga ne planning bi la de. Loolu jullit waru koo def. Ki mu xaraam ci moom nag, yaay booy, yow mii ma déglu, yow mii ma di ma seetaan, mooy képp koo xam ne sëyoo, amoo boroom kër. Kooku lislaam dafa ne xaraam na ci yow nga laal lu jëm ci soriyanto njur. Waaw, ku sëyul looy doyee lu soriyanto njur? Waaye loolu nag du may nitu docteur bi nga xam ne moom mu nga ca hôpital ba wala mu nga ca case de santé ba wala sa kii, mu ñëw, nga ñëw mu naan la ndax amoo jëkkër, wala xëñ na di du ñàkk ñu ko mën a laaj, waaye am na nu ñu ko mënul laaj, ndaxte nit ki du accidenté nga ñëw di laaj ndax da doon naan sàngara ba accidenté, duma ko faj, wala nga ne kii ah, wala nga ne ki feebar, ah, duma la faj parce que yow yaa jam paaka nit mu fayu. Da nga koy faj ba pare. Xam nga jigéen bi ñëw ne la damay planning, yow li nga mën rek mooy defal ko. Mais religieux yi, waajur yi, pop société civile bi, loolu suñu rôle la. Bàjjenu gox yi dañoo war a boole yar xale yi, wan leen ne jigéen du joxe boppam, góor it du joxe boppam. Ni jànq bu jigéen amee noonu la jànq bu góor war a am.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seeg yéen ci seen ñaareelu xaaju émission bi di Wareef, gannaaw ba ñu àndeek suñuy sponsor, waaye ànd ak Seyda Fat Bintou Diop. Fa tabarakallah macha Allah, dégg ngeen li am solo li nga xam ne wax na ko ci li diine wax ci nef. Fa tabarakallah macha Allah, nee naa diine bi mu ñëwee daf fi fekk cosaan bi, fa tabarakallah macha Allah, di wax li ni mel, waaye tamit science bi tamit démontré lu ni mel. Mu mel ni daal Toto Abdou Aziz, suñu déggee lii dafa mel ni lépp dafa converger pour que soxna yi tàggataat seen bopp. Tey tamit lii nga xamante ne yëkkati ñu ko, ñu xam ne njëriñu kese la.
Mais loo gis mu am ci àdduna, diine ak lépp, wér gu yaramu doomu aadama moo ko soxal.
Dëgg la.
Parce que boo wérul doo mën a jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Boo wérul doo mën a liggéey pour jariñ sa askan.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Boo wérul tamit li ngay am ci coono rek ngay dëkk, loo am mu dem ci.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon ñetti fan yooyu bu ci nekk war na tax mu am benn dimension boo xam ne dañ koy jàngate li nga xam ne mooy moytu nef.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais bo loolu lépp bu amee aussi, parce que li préoccupé, c'est-à-dire li soxla gouvernement bi ak ministère de la santé ak wér gu yaramu doom, parce que jigéen mooy def société, ëllëg moo war a taxawal société am, liggéey ba jariñ ko.
Dëgg la.
Kon yooyu fànn
Dëgg la.
bu amee, fokk nga ñu xam ni loolu mooy préoccupation ministère de la santé.
Dëgg la.
Xale, wér gu yaramu doom mooy société.
Te loolu mooy société. Dëgg la.
Waxul ni jur leen nangam, daf ni soriyaate leen jur, bu leen jur wala jur leen ñaar wala ñett, daf ni soriyaate leen jur, espacement des naissances la nu wax.
Waxul ne bu leen jur de. Déedéet, waxul lool. Déedéet, waxul lool. Dëgg la. Naissance la ñu wax. Dëgg la.
Il faut ñu dégg ko pour bañ a wut ay, mais ba pare mu tegal la ci ay jumtuwaay. Jumtuwaay yu mu ci tegal moo di yow mi ak ku jigéen ak sa borom kër mën ngeen a juboo ci ni sunu doom ji kat na nàmp 2 at, fekk ngay bootaale, nga waxtaan ci ak moom ba juboo. Boo demee kër docteur, ña nga fa ak jumtuwaay yu lay war yoo xam dañ naan la bii kat am na, bii am na, bii am bii méngoo na ak yow, ñu xool la dëppoog sa wér gu yaram, ñu doxale ko.
Bii méngoo na ak yow. Bii méngoo na ak yow. Ah, wallaay wallaay.
Mais loolu mooy li nga xam ni tey gis nga campagne bi mu ci def, route bi mu ci def, c'est-à-dire ànd ak ay nit di waxtaan ak nit ñi ci mbedd mi, ak tegal leen kër docteur yoo xam ni am na bureau yoo xam ni kër docteur yi boo demee loolu rek lay saytu. Adja dégg, am na bureau planification PPF lañ koy tuddee. Heure boo demee di nga fa fekk ay jumtuwaay yu la tegal, amul dara lu lay imposer.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaay seet bi méngoog sa wér-gu-yaram, nga tàmm ci bala neex, ànd ci ak sa borom kër.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que li tax a jóg ministère de la santé du joowaat la jëkkër ak jabar, du féewale.
Déedéet, du féewale, boole.
Ça c'est important.
Jële ko ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Mu ngi fi rek.
Alhamdulilah.
Waaw, noo tudd ak fan ngay woote?
Waaw, maa ngi wootee Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw, maa ngi tudd madame Kane.
Madame?
Kane.
Madame Kane, ñu ngi lay déglu.
Na yëkkati baat bi.
Waaw, ma ne.
Waaw, yëga yëg sa baat tuuti, madame Kane.
Waaw, dama bëggoon wax ne leen ne pour soxna yi nañ moytu bu baax a baax, ndaxte mun nga bañ a bootaale jël ëmb, mun nga bañ a bootaale jël ëmb. Ma bëggoon nag fi nii fi mu wax noonu, sage-femme nañ intervenir, parce que dañ ma ko mos a wax te dama gis ku mu dal. Bootaalewul, bon, ñu ne ko boo bootaalewulee doo jël ëmb. Mu ëmb ñëw ci man, ma ne ko loolu war na mën a nekk, mais comme que man dañ ma waxoon rek, sama sage-femme daf ma waxoon loolu, gëm naa ko parce que sama sage-femme la. Mu ne ma loolu nan la mën a nekkee? Ma ne ko nag bon, man sama sage-femme wax na ma, mais gëm naa loolu. Mais am na ñoo xam mënuñu comprendre parce que sont pas instruits, c'est-à-dire jànguñu. Mais ñàkk bootaale terewul ëmb, parce que man en personne duma bootaale. Mais sama sage-femme bi ma ko defee dafa ne ma ñëwal ma déclenché la, da nga koy déclenché, commencé jël say précautions, sinon da ngay jël grossesse. May ñaan nag sage-femme nañ intervenir sur ça, parce que ñu bëri dañ ko réere mbir. Waaw, dëgg na, sopp naa la trop trop.
Bëgg naa la, bëgg naa la soppe te lii nga indi am na solo.
Waaw, waaw, foofu laay waxee.
Dimbali na jigéen yu bari ndeysaan.
Waaw, ñu bëri ñu ngi ci réew ci lu mel noonu, parce que bootaale sooy nàmpal, boo bëggee doom dëgg, man damay nàmpal sama doom ba jeex tàkk, parce que dama bëgg doom dëgg na, dama bëgg doom.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Waaw, dañ may wax sa muus laa.
Wallaay wallaay, macha allah,
Waaw, dama bëgg doom ba fi mu nekk nii ñaar laa yi ñu ngi mag, kenn kaa ngi def fi mu nekk nii troisième, mais su jàngi jee daf may wax, damay woo fotol di ma woo, yàlla moo ko def ci man, dama napp
macha macha allah. Waaye yaa ngi moytu nef, yaa ngi leen di nemmeeku, di xool sa wér gu yaram ak seen wér gu yaram, macha allah.
bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis nga, damay nemmeek ba mu naan su ma nekk ci xale yi nga may woo, man yàlla moo ko def.
Ndeysaan,
Damay defal, damay tiit sax ne man est-ce que yàlla jox man gëm naa yàlla daal.
macha allah, macha allah.
Dama tiit daal, du ma tëdd sama doom tëdd sama wet, mënu ma ko.
Yàlla na nga muur loolu lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin amin, jërëjëf.
Ndeysaan ndeysaan,
Mais ñaan kii waajur yi nañu tiit sa doom alal la, doom alal la.
dëgg la.
Nit ki su amee doom dafa ciy farlu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Man dama napp si doom dëgg, dama bëgg doom, dama bëgg doom ba sama jëkkër dafa xam loolu.
Fa tabaarakallah, fa tabaarakallah. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Su ma fa nekku sax mu ne gaaw leen ngeen ñëw, seen yaay bu ñëwee bu léegi ma commencé woote téléphone.
ndeysaan. Ah, doom siddit la.
Waaw, si digg doom, si digg doom alal la, lu waay am doom mu ko ëpp, loo mën a am ci àdduna doom ko ëpp.
Macha allah, macha allah, macha allah. Ndeysaan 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 ndeysaan
Mais sama moroomu jigéen nañ bàyyi xel ci loolu.
ndeysaan, jërëjëf.
Mën nga jël grossesse te fekk bootaale woo.
Aha, loolu baax na xam, loolu baax na xam.
Nañuy jege seen sage-femme yi. Waaw, nañu jege seen sage-femme. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Aha aha. Docteur Abdou Aziz, dégg nga
Waaw, xam nga contribution la.
ñaari docteur fi toog.
Waaw, dama la bi ay ñëwagul, damaa wax ne la li xew léegi tam bari. Bi Aminata Mbengue Ndiaye tubaarkàlla nekkee ministre, Communicateur moo ko fi indi. Mosu noo am 2 semaine te tukki wunu mbaa ay si ñoom dem. Lu ñu mës a sumbit boole nañ ci communicateur yi. As man soo di suñu président, moom muy coordinateur.
Dëgg la.
Jële ko ci ligne bi, Abdou Aziz ma ñëw.
Allo, allo.
Allo. Oui.
Allo.
Allo, oui.
Oui.
Allo.
Yaa ngi ci biir émission bi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Waaw, maa ngi woote Gabon.
Gabon.
Oui.
Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla. Man lu dama amoon benn question bu ma bëgg posé daal.
Waaw.
Xam nga jigéen bu wax fu léegi, xaw ma Seyda Fat Bintou war na kii noonu.
Waaw.
Est-ce que jigéen mënu def planning te tàgguwul ak jëkkëram?
Ndax jigéen mën na def planning?
Jigéen mën na def planning fekk tàgguwul jëkkëram? Loolu lu ci sariya wax?
Jëkkër kay nag dañ koy tàggu.
Parce que moom dafa wax ne jigéen mënu def planning te waxul est-ce que mën na tàggoo jëkkëram wala mënul tàggoo jëkkëram. Dara bi tamit, est-ce que saa tamit mun nañu autoriser jigéen yi di def planning parce que ñoom amuñu digal jëkkër, xamuñu kii est-ce que am na jëkkër wala amul jëkkër?
Jërëjëf.
Woote woon na fi.
Waaw, xam nga Adja Degen, bon, nous ne sommes pas des islamologues pour dire, mais dan ma wax, dañu wax ni ci cadre ministère de la santé, lépp lu nga xam ni da nga koy def ci sa wér gu yaram, da nga ci war a déggoo ak sa jëkkër.
Ah, wax naa leen ko sànq de balaa ngeen di ñëw.
Waaw, parce que Justement.
Nee naa leen lu raay mayul xas du ko maye. Te tamit campagne bi jugul pour yee fitna.
Non, yeewul fitna.
Ay wat dencante dañuy déggoo.
Justement, c'est ça, parce que di wut njariñu askan wi dëppoowul ak indi féewale ci biir askan wi.
Déedéet, dañuy waxtaan.
Donc li nu bëgg moo di bu fekkee ni yow sa wér gu yaram mayu la ko, nga waxtaan ak sa jëkkër, naxtaan ak moom, waxtaan ak moom.
Dama feebar.
Dama feebar te lii may def kat, wér gu yaram gi may dund fekk sama njëriñ doo ma gën. Ma dem ba duma ko fekkee mar détail.
Waaw, bàyyi fi xale.
Kon liñ ci bëgg moo di ngeen waxtaan ba juboo, ànd sax dem seeti ki nga xam ne mooy kër docteur.
Dëgg la.
Ñu wax la li nga xam ne mooy njariñam.
Dëgg la.
Ak li dëppoo ak moom.
Te dara gënul neex nag jëkkër buy gunge soxnaam consultation.
Mais ñun Mais ñun on a deux problèmes.
ak di ànd ak moom ci docteur. Waaw.
Deux problèmes boo xam ne moom lañ am. Te loolu dañ ko fi fekk.
Waxal Alaaji mu jël ko ci ligne.
Alaaji jël ko ci.
Allo.
Allo.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, Papa Ndiaye Lo.
Maa ngi lay fay baax doom.
Waaw, Tata Degen, maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, man nag maa ngi woote Italie, waaye damay leb tur bi.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon a wax ci planning familial bi. Parce que gis nga sage-femme yi, Tata Degen, du ñu expliquer affaire planning familial, lu ci bëri duñ ko expliquer jigéen ñi.
Duñ ko expliquer jigéen ñi.
Waaw. Parce que man avant may ñëw fii Italie, foofu Sénégal dafa doon jël benn planning familial bi ñuy wax stérilet. Mais Tata Degen, stérilet du planning familial, day provoquer ay avortement. Bi ma ñëwee en Italie fii, comme fii da boo ñëwee da ngay dem def ay bilan, affaire yooyu, am sa gynécologue. Sama gynécologue moom ma ko expliqué. Mu ne ma moyen de bii ñu lay wax ni la planning familial la. Expliqué wuñ la li muy def, bii day provoqué ay avortement. Du planning familial. Planning bi li nga xamante ni moom mooy planning familial mooy bi nga xamante ni dina fexe ba nga xamante ni nen bi ak wallax njaan bi du boobu mooy planning familial. Mais bi nga xamante ni day bàyyi ba ñu daje ba pare, mu expulsé ko. Boobu du planning familial, boobu day provoqué ay avortement. Te xam nga loolu duñ ko expliqué jigéen ñi ba mu leer ci seen bopp. Te man affaire boobu def naa ko, Tata Degen, pendant lu mat ay 8 ans. Li ma lay wax ni dama ko dund. Loolu xaw na ma dofloo. Su ma xalaatee nii, xoolal pendant 8 ans yooyu rek, ñaata avortement laa provoqué. Nañu dimbali li lay war a sóoli, ñuy expliquer jigéen ñi bu baax a baax affaire bi lan la. Suñ la expliquer ba mu leer, yow bu fekkee mën nga jël responsabilité boobu nga def boobu, kooku yaa ciy xalaat sa problème la. Mais buñ la expliquer wu tamit dugal la ci loo xamante ni ëllëg ci biir daf lay indil ay problème daal, vraiment loolu war nañ ko xoolaat. War nañ ko xoolaat bu baax a baax. Loolu daal moo taxoon ma bëgg participer.
Am na solo, am na solo.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Am na solo, macha Allah. Na soxna yi di woote.
Parce que tamit dëgg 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 dëgg, lii suñu thème la, fa tabarakallah macha Allah. Te lii suñu thème nag mooy thème société bi, lii suñu thème mooy thème nation fa tabarakallah macha Allah, tonton docteur.
Parce que man damay répondre ci li, parce que dispositif bi ministère de la santé def mooy explication. Parce que foo dem, sage-femme yi ci loolu la ñuy expliquer.
Dëgg la.
Ba pare kenn jëlul la, parce que bari na ci jigéen ñoo xam ni sa xarit naan la bii laa jël, nga jël ko, te du dëppoog sa wér-gu-yaram.
Dëgg la.
Bii laa def, nga def ko. Am na ñoo xam duñu seeti docteur. Bari na ci ñun sax ku feebar bu ne la sa day metti, may ma garab nga naan, garab bi nga naanoon loolu la.
Ak garabu mbedd yi.
Automédication la.
Ak garabu mbedd yi, Alaaji.
Ji loolu.
Am na ñoo xam ne seen pilule ci mbedd mi lañ Ki yenu ci suufu naaj bi moo lay naan bii kat soo ko yoree doo am doom.
Ci mbedd mi lañ koy jëndee. Doo am doom. Mais donc ministère de la santé li mu def, foofu la structure mën a yem. Kër docteur laa am. Boo fa demee laajteel ña fa ne. Am na ñoo xam dañ leen a jagleel ñuy expliquer lan mooy planning familial ak lan la ñuy def ba moytu nef. Mais ñooñu ña nga fa. Bu fekkee nag da ngaa dégg ku la ko wax, wala nga dem ci mbedd mi def ko, wala sa xarit def ko mu jig ko, mais fekk na moom ci docteur la dem. Xëy na la ko jig, yow jigu la. Loolu lépp nag ministère de la santé daf ko tënk. Daf ni bu fekkee ni daal dëgg nga koo bëgg a def, waxtaanal ak sa borom kër. Ngeen dem ci sage-femme mu faram fàcceel la. Bu laajee passe visite, mu passé la visite, jox la bi méngoog yow pour nga mën ko jëfandikoo.
Te loolu kay yomb na.
Loolu moom yomb na. Keneen ku def leneen naan kenn waxuma ko avortement, loolu ñun mën nu ko expliquer.
Waaye bëggoon naa ñaari thème ma wax laaj leen ko yéen ñi nga xam ne Yàlla def na ne yéen ay suñu kilifa. Benn bi, lu tax góor, majeure partie sénégalais lambda, ñoom dañu am révulsion ci planning, dañuy toog naan sama jabar du planning, sama jabar du planning, ndax du manque de communication boo xam ne am nañ ko ci couple yi? Parce que taux de divorce yi, lu ci ëpp li ko indi mooy manque de communication. Te gis nañu ci suñu culture, ci lu ci ëpp de, góor ak jigéen duñu communiquer. Dem nañu ba nga xam ne ba ci néeg bi sax duñu communiquer. Kon su fekkente ne manque de communication am na, kon ñooñee du ñooñu la ñuy wax ñu toog ak seen soxna yi di wax nañu dem ci kër docteur ñu seet ban moom méngoog yow. Du ñooñu ñooy toog di nga xamante ne di mën a waxtaan ak seen jabar ci wetu planification familiale. Loolu góor ñoo xamante ne nekk gaynde lañu ci biir kër gi, xëy na sax muusu lañu ci biti, waaye suñu duggee seen jabar amul buntu boo xamante ne dañoo wax ci moom planning. Sama jabar du planning, su ma jabar soo bëggee planning nga dem ci biti, yooyu lañ lay wax. Kon loolu kañ la fi dañ?
Waaw, xam nga déggan, góor dafa bari te bokkul. Waaye du ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu ñëpp yemal am ku gedd ci Am na góor ñoo xam ne ñii seen kër leen gënal kër gu ne.
Wax nga dëgg, Alaaji. Dëgg la.
Seen soxnaa leen gënal soxna su njaboot leen gënal njaboot gu ne.
Wallaay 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 wallaay, waxati ko, waxati ko, Alaaji.
Am na yi nag lu seen soxna duggit nag, waxtaan nañ ak seen jëkkër.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñii dañuy dem ci docteur, waaye avant ñu fay dem dañuy waxtaan ak seen jëkkër.
Dëgg la.
Dafa bari góor ñu nag, dama Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Dañoo xamul xañ ne wareefu kër. Kër góor moomu ko. Ab société la. Kii liggéey ci kër gi sax ñu wooyee ko daan sa doole. Ëppatuñ ko ab cër ci kër gi.
Déedéet, ëppatuñu ko cër.
Société lay doon.
Ëppatuñu ko cër.
Ab société nag def naa bénéfice tax ñu di ko tabax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye du pertement.
Dëgg la.
Am de Aziz.
Dëgg la.
Soxna boo ko amee, nawle la. Ndax ki lay jural nawle sa nawle la.
Dëgg la, Alaaji.
Te boo diisoo moom di nga diisoo keneen. Am déet. Njaboot gi dafa am lu war sa diggante ak ñoom. Am lu war diggante nag seen ndey.
Dëgg la.
Waxtaan ak sa soxna wàññiwul dara. Am na dañuy sëkkatal jigéen ci am njur. Te xamuñu am njur. Dafa bindu nee na ginnaaw yow doo ëmb, doo yebbi.
Ah, bëggoon naa góor di ëmb daal.
Xamu Gis nga nag Aziz, am na ci ñoo xam ne heure boo demee ba am ñaari doom, ñetti doom, am loolu teer la ko mën a wax.
Waaw.
30 centimètres moo daan doon sa ndigg. Buñ koy mesuré du mat 25.
Waa ji wàcc la ne da ngaa màgg.
Waaw, du mat 25.
Waa ji da lay wàcc.
Bu la nee jàkk te amul ngoru démb ak tey, ak ba mu lay jël ak ni nga mel, ak lu la dal moo la ko teg, day witiwaat.
Ah. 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 Ah, aywa.
Witiwaat googu nga xamul lu muy indee.
Alaaji, médaille laa la jox.
Ñaari feebar.
Li mu dal moo li la dal moo ko ko teg.
Ñaari feebar.
Nañ tëj foofu, Alaaji, déet, nañ tëj foofu. Li la dal moo la ko teg ba pare gëstu di yokkamtalu na ne mel ni gëlee lépp nag. Alaaji, kenn mënu ko wax. Toto Abdou Aziz Mbaye ma fama, sargal naa la docteur, te jox naa la tiitu docteur tàggul.
Jërëjëf Adja. Dégg di wax rek Alaaji Ndiaye Lo nii communicateur traditionnel yi ñi ngi impliqué wu ci li nga xam ni mooy planning familial.
Ndeysaan.
Dina am benn waxtaan boo xam ne nan ko amal ci wàllu planification familiale, parce que séq nañ ko ak FINAB bi nga xam ni moom mooy doxal lii.
FINAB.
Ah, loolu lu baax la.
Parce que lu am solo la, parce que campagne de Sensibilisation bi, communicateur traditionnel dañ ci am pàcc bu mag buñ ci war a doxal. Te incha Allah dinañ ko doxal.
Macha Allah. Ah, loolu lu baax la.
May nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Babacar Sarr, taalibe sëñ Babacar, sama xarit bu baax a baax a baax la.
Ndeysaan, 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 macha Allah.
Di nuyu góor gi Pathé Sarr, di ko nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di wax rek ni as gor daal, li war ci moom ak ci askanam mooy fexe ba liggéey te ànd ak wér.
Ndeysaan, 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 macha Allah.
Wér gu yaram nag moo tax planning familial jóg, waaye du loo xam dañ ko def pour ni nangami doom la ñuy am.
Ndeysaan. Ah,
Ndax bu njëkk mag ñi fi nekkoon danoo làggi woon ci ay mbir te néew woon doole di doom yu bari.
ndeysaan, ndeysaan,
Léegi bi jigéen di liggéey, góor di liggéey yi, tardel geeg ñàkk aw wér gu yaramu xale bi war naa mën a tax ku ne bay ci waaram ba bu ëllëgee wér gi yaram nekk yeew, kenn yeewul fitna.
ndeysaan. Dëgg la. Te yeewuñu fitna, te kenn yeewul fitna, déedéet, kenn yeewul fitna, kenn yeewul.
Loolu laa bëggoon wax, mais daal dinañ ci ñëwaat ñun ci waxtaan woo xam ni dañ ko séq ak communicateur traditionnel ci wàllu woowu.
Dëgg la. Mais bu leen fàtte ne léegi communicateur traditionnel laa de, man tamit dugal leen ma ci Alaaji tàggool.
Noo ko da ngay jënd carte de membre parce que Ndiaye loo nee na ci ñun nga bokk.
Damay jënd. Sama yaay sax moomu ko njëkk wax ne ma léegi communicateur traditionnel la.
Jërëjëf soxna Dégène, damay tàggu rek Aminata Tall suñu doom.
Ndeysaan, ci Zurich, ci Zurich Faris boobu.
Ci si di ko ñaan jàmm, di ñaan ay Khady Diouf sama doom bi nekk Colobane commerçante, ak di ñaan bu baax ay Satou Kassé, madame Ly, madame Dioum.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Di ñaan it bu baax nag monsieur Koro Mbaye mu nekk aan, yàlla defal ko jàmm bu baax, ak Mohamed Niass mi nekk Kaolack Léona, ak Fat Samb mi nga xam ne tubaarkàlla docteur, ak sangam bu baax boobee di imam, di ko ñaan bu baax a baax.
ndeysaan, Adja Moussa Koro. Ndeysaan, macha Allah. Docteur Fat Samb mu imam Cheikh Tidiane Cissé bu Medina Baye, macha Allah, ak Séeréer Lo ak Kumba Lo ak Fari Samb.
Di gërëm nag Sëriñ Mbay si sama xarit bu Tiwaawan mu sëñ Mansour, ak soxna Ayda soxnaam, di ko ñaanal bu baax ndax ku ragal péete doo seddu, ak Sëriñ Maodo bu baax ñu waa Tiwaawan gépp ak Njaasaan gépp.
Ndeysaan, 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 fa tabaarakallah.
Di gërëm nag docteur Ndeye Marie Diallo, madame Papa Diop ak aji rakkam tubarkalla aji Adja Diop si, di ko ñaanal bu baax a baax.
Ndeysaan, Ndeye Marie Papa Diop, Ndeye Marie Papa Diop, Adja Diop si, Adja Diallo. Ndeysaan, ndeysaan.
Di sant bu baax it As Mansour Mbaye, ndax communicateur yi moo doon président, Abdou Aziz di coordinateur.
Secrétaire général.
Di ñaan nag bu baax a baax ki nga xam ne mooy Aminata Mbengue Ndiaye, ministre d'élevage, yàlla na ko yàlla defal jàmm ba beneen yoon.
Ndeysaan, jërëjëf Allah, jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Fa tabarakallah, macha Allah. Xanaa sant leen, gërëm leen, fa tabarakallah, macha Allah. Samay kilifa yu baax ngeen Alaaji, téeméeri at yi na teg téeméer ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga dégg lii dafa neex.
Dafa neex.
Xam nga dégg bu njëkk géwél du sori géer, géer du sori géwél.
Ah ah, dëgg la Alaaji, dëgg la, dëgg la.
Bu njëkk loolu amoon.
Wallaay, wallaay, lancé na ci lu baax rek lay dox.
Waaw, Laasana moom dañ ko gën di ñaanal, ndax it na ko yàlla defal jàmm rek te mu sut waajuram ñu dem aw fan.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Wallaay, di ko jaale waat waajuram bu góor bu baax a baax a baax.
Di ko jaalaat bu baax waajuram baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye jitaay bi moo daan am démb, moo tax koo xamul rek mën ngay réer.
Neex na, neex na. Dëgg la, dëgg la, neex na, neex na. Tonton Abdou Aziz ma fama, yow tamit téeméeri ati na teg téeméer. Ak suñu yaay ma fama ma nekk ci waawoon, yàlla tagg nuyu ko, tëggaat ko, tëggaat ko, macha Allah,
Amin, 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 amin. Tëggaat ko, waaw, tëggaat ko incha amin, amin, amin.
Kooku dina fi yàgg.
macha Allah, dina fi yàgg, dina wér.
Dama fekk démbam, boo ko masaa jox loxo da nga ko naa Mbàkke merci ca ndim saat mu jàkkaarloog Ndaama Fall bàyyi Moodu.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, macha Allah, wallaay, wallaay, ndeysaan, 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 wallaay, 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 loolu fa tabarakallah, macha Allah. Delluwaat rek di ziyarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye delluwaat di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah, di bàyyi xel bu baax a baax madame Cheikh Soxna Nabou Coulibaly, yaayu sëñ Saliou. Ah, loolu yëpp nag man Mado moo ko indi dédicace am.
Si
Di remercier bu baax a baax kaay solu ma nekk ci HLM 6 ak sama doom ki ne Badiane. Gis ngeen numéro bi téléphone bi te alaaji li robe la de, sa taa daan nga ko ñaw. Robe la de, robe superposée.
nga superposé avion.
Robe la, robe la, du ensemble de, robe la.
Déedéet, superposé la.
Waaw, ak la reine du foulard et du chapeau.
Waaw wallaay,
Xam nga gis nga sa muso bi tonton Abdou Aziz kii cité Fadia la, Walin Fall, la reine du foulard. Gis nga boudin yi mu def waa Walin Fall.
moom sëñ Mbàkke soxna loo.
Laa sama jërëjëf, ba lundi incha Allah.
Waaw dégg nga Alaaji Lamin Ñang, bu ko kenn fàtte, bu ko kenn fàtte Alaaji Lamin Ñang waroon naa toog fii, waaye dafa am ci lu mu nekk muy bisam bu mag boobu muy def Pout, waaye nee dafa bëggoon a ñëw ndax yi am na ci cër.
Muhajir wal Ansar. Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Wallaay, wallaay, dina fi toog. Macha Allah, macha Allah. Wallaay, wallaay, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, noo ngi koy siyaare bu baax
Waa régie bi yëpp ñoom lancé na Babacar, fa tabarakallah, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom toog, ñoom fay, ñoom ñëpp, ah, gise paara jay na ba ñoom ñëpp nuyu nañ leen, sargal nañu leen, di leen souhaiter un bon week-end.
ñëpp, mën nañoo sagal mag lool.
Fa tabarakallah, macha Allah, di leen jox rendez-vous lundi nag ci beneen thème bu rëy a rëy. Alaaj, thème ni lundi laa koy commencé waat. Thème li ñu naan coow li ubbi na lii, bu ko kenn wute, bu ko kenn rate ci kàttanu yàlla. Jërë ngeen jëf.
Yàlla ñu ko fekkee jàmm.
Ndeysaan.